Ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli si yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñu ngi dellu si waat ak yéen comme niñ ko baaxoo di defandoo ak yéen ci ay bis bu nekk ci waxtu wi. Ahbaab yi, suñu darsu tey bi mi ngi jëm ci dundu benn soxna ci soxna yu baax ya, ci soxna yooye nga xamante ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bal sax damay wax ne ci njabootuk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la bokkoon. Kooku mooy Asma bintu Abi Bakrin. Asma bintu Abi Bakrin moom lañ ne woon: abdalaka Allahu bi nitaaqika haada nitaaqayni fi ljanna. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko sa takkaay bii, maanaam takkaay bi nga xamante ne moom, xam nga jigéen ñi dañ daan sol yére ba pare jël bi maanaam lu mel ni ki benn kaala bu ndaw daal di koy takki seen digg yi. Kaalaam googu mu takk, mu daggoon nag, am da koo daggoon doon ci ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab yóbbalam. Kaalaam googu da koo xaroon ci digg bi, bi maanaam defal ci yonent bi ab yóbbalam. Yonent bi sallam ne ko: kaala gii nga daggade, Yàlla dina la ko remplacer ñaari kaala ci biir ajana, ñaari kaala ci biir ajana. Kon kooku mooy Asma bintu Abi Bakr. Baayam mooy Abu Bakrin Siddiq. Abu Bakrin Siddiq, xam ngeen doy na tiitar rek ñu ne kii doomu kan la, ñu ne doomu Abu Bakar. Doy na tiitar ñu ne la kii mooy bi maanaa magu Aïcha. Doy na tiitar ñu ne la kii mooy kan, ñu ne moom mooy jigéenu Abdurahman ibnu Abi Bakr. Doy na tiitar ñu ne la kii mooy kan, ñu ne moom mooy jigéenu Muhammad ibnu Abi Bakr. Doy na tiitar ñu ne la kii mooy kan, ñu ne la kii moom mooy jigéenu Abdallah ibnu Abi Bakr. Doy na tiitar ñu ne kii mooy sëtu Abu Quxaafa. Ñu ne doy na tiitar ñu ne kii maamam mooy Salma bintu Saxr, nga xamante ne mooy yaayu Abu Bakar. Doy na tiitar ñu ne la kii moom mooy soxna kan, ñu ne moom mooy soxna Zubayr ibnul Awaam. Mbokk yi, soxna si bokk na ci soxna yi nga xamante ne bu nekkee ne tiitar la rek, kii moo war a tiitaru. Bu nekkee tiitar ak puukare rek, kii moo war a tiitaru, moo war a puukarewu. Ndax nag ñamu bokkal dafa bokk ci néeg bu rëy. Di nga gaa yi naan yax bu rëy, kii moo bokk ci yax bu rëy. Waaw, mbokk yi, ñu ne ba tey jii dañu ñu di des ak yéen ci bi maanaa ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy soxna yu baax yooyu nga xamante ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ne soxna sii de garab la, waaye garab ga bi maanaa dafa am fu mu sax. Waaye mbokk yi, soxna si incha allahu taala moom lañu bëgg a waxtaan ak yéen pour ñu xam moom ci wàllu askanam, ci wàllu baayam, xam askanam ci wàllu ndeyam, waaye xam askanam ci li nga xamante ne moom mooy borom këram, waaye xam askanam ci ay doomam. Mbokk yi, ñu ne soxna si, ñu ne baayam mooy kan? Ñu ne baayam mooy ki nga xamante ne fa huwa xayru man talaat alayhi shamsu ba'da al anbiya wal mursalin. Ñu ne baayam mooy ki nga xamante ne ginnaaw bi yonent yi jàllee, ginnaaw bi anbiya u yeeg mursalun yi jàllee, ñu ne baayam mooy ki nga xamante ne moo gën ci lu suuf bi maanaam lu jant di tiim. Mboolem ku jant di tiim te ne ko nabi, ne ko mursal, Abubakar moo la gën. Ah, kon ana ñuy wax naan bi maanaa bàyyi diw ak maam diw wala sëriñ diw, mboolem lu ñuy wax wàllu yoog yu mel noonu moo teg tànk ci kaw ñooña. Ah, loolu moom du dëgg moom, ndax xam ngeen ne wàllu yu Yàlla yi, yonente yi ay wàllu yu lañu, wala kat yonente yi bokkuñu ci wàllu Yàlla yi? Damay laaj ndax yonente yi bokkuñu ci wàllu Yàlla yi. Kon bu nekkee ne am na ku taxaw ne mboolem wàllu yu bu Yàlla bu maanaam mboolem wàllu yu Yàlla bu ne man teg naa sama tànk ci kaw loosam, loolu du wax ju taxaw, du wax ju dëggu, wax la juñ war a sànni ca àll ba. Ndax nag yonente yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy wàllu yu Yàlla yi. Waaw, inna waliyallah la yonente bi waxoon, Sama borom Yàlla mooy sama wali, mooy ki méngoo samay mbir. Kon kooku Yàllaa ko wax ci Alquran. Kon bu nit taxawee ne kon kooku bokkul ci wali yi, wala bi maanaa wali yi diw moo gën diw, moo gën yonent boobu, kooku moom génn ci li nga xamante ne moom mooy ca la ñu xamoon. Yeneen Yàlla defal jàmm. Kon soxna si baayam muy Aboubacar as-Siddiq moo gën mboolem ku jant di tiim bu paasee yonent yi muy anbiya u yeeg mursalun, bu ñooñu jàllee Aboubacar moo ci gën. Te minal awwalina wal axirin nag laa wax, ca ña jiitu ak ña mujj, ginnaaw bu yonent yi jàllee, ginnaaw bu mursalun yi jàllee, dama ne mboolem ku jant mësa tiim te bokkoo ci anbiya yi, bokkoo ci mursalun yi, Aboubacar ni Siddiq moo la gën. Loolu ay seede la yoo xamante ne alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko seedeel. Te moom Aboubacar mi ngi bokk ci al ashratu al mubasharuna bil janna, mi ngi bokk ci fukk yi nga xamante ne yonent bi neewoon na leen àjjana ngeen jëm. Loolu boo delluwaatee ci xadis ba nga xamante Abdurahman Ibnu Awf moo koy nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na Abu Bakrin fil janna, Abu Bakr àjjana la jëm. Yonent bi moo ne Abu Bakrin àjjana la jëm, àjjana la jëm, yonent bi moo ko wax. Ndax yonent bi dina waxantu? Laa wallahi. Yonent bi nee na Abu Bakrin fil janna wa Umaru fil janna. Ah, noonu la ko limee ba ñoom fukk yëpp ñu mat. Kon ñu ne doy na tiitar ñu ne ndaw si kan moo nekkoon goroom bi takkoon rakkam ju jigéen? Ñu ne mooy sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon goroom, ndax takkoon na rakkam ju jigéen ju ñuy wax Aïcha, Aïcha bintu Abi Bakrin, rakku Asma la. Yonent bi takkoon na rakkam jooju. Waaw, ñu ne wa uxtuha li abiha hiya ummul muminina Aïcha. Ñu ne mbokkam ca wàllu baayam, mbokkam mu jigéen ma ca wàllu baayam, nga xam ñoom ñaara bokk benn baay, ñu ne mooy Aïcha. Ndax xam ngeen ne Asma ak Aïcha bokkuñu woon yaay, ñoo bokk baay waaye bokkuñu yaay. Asma yaayam mi ngi tudd Qutayla bintu Abdil Uzza. Yaayu Asma mi ngi tudd Qutayla bintu Abdil Uzza. Amma Aïcha yaayam mi ngi tudd Ummu Rumaan, Ummu Rumaan bintu Amir, Ummu Rumaan bintu Amir. Waaye turam dëggantaan nee nañu moo nekkoon Zeynab, Zeynab bintu Amir. Am na ñu naan déedéet, nekkul woon Zeynab, waaye Daad la, Daad, Daad. Waaw, ñu ne wa jadduha li abiha, ñu ne maamam ji jur baayam, moom soxna si maamam ji jur baayam mooy kan? Ñu ne mooy Abu Quxaafa. Abu Quxaafa mooy Usmaan Ibnu Amir. Maamam ji jur baayam muy Abu Quxaafa, turam dëggantaan mooy Usmaan Ibnu Amir. Ndax Abu Bakrin Siddiq turam dëggantaan mooy Abdallah Ibnu Usmaan Ibnu Amir. Abu Bakrin Siddiq turam dëggantaan mooy Abdallah Ibnu Usmaan Ibnu Amir. Noonu la Abu Bakar tudd, turam dëggantaan noonu la. Abu Bakr bi loolu bi maanaam dañ ko dàkkantele. Baayam Abu Quxaafa lañ ko doon woowee, waaye turam dëggantaan mooy Usmaan Ibnu Amir. Ñu ne moom baayam boobu muy maamam jooju, moom it Yàlla baaxee na ko mu dugg ci lislaam, Yàlla daal di koy xéewale mu am darajay soxba, mooy mu nekk ab saxaabi. Kon moom soxna si baayam saxaabi la, maamam saxaabi la, maamam bi jur baayam saxaabi la, maamam bu jigéen bi jur baayam saxaabiya la. Moom soxna si ay sëram yëpp ay saxaaba, ay saxaabiyaat lañu. Moom soxna si ay frère am yëpp ay saxaaba lañu. Moom soxna si jëkkëram saxaaba la. Moom soxna si bi maanaa goroom bi nga xamante ne mooy yaayu jëkkëram saxaabiya la. Moom soxna si doomam saxaaba la. Waaye mbokk yi, ana ban tiitar moo rawati bi? Allahu akbar. Ñu ne soxna si maamam ju jigéen mi ngi tuddoon Ummul Xayr, lañ ko doon woowee Ummul Xayr, waaye turam dëggantaan mooy Salma bintu Saxr. Kooku mooy yaayu Abu Bakar. Yaayu Abu Bakar Ummul Xayr lañ ko doon woowee, Ummul Xayr, waaye turam dëggantaan mooy Salma bintu Saxr.
Moom it soxna soosu Yàlla baaxee na ko mu dugg ci lislaam, moom it mu am darajay nekk ab saxaabiya. Ñu ne wa ammaatuha assalaas, ñu ne moom soxna si ba tey ay bàjjanam. Aboubacar amoon na ay jigéen, amoon na ay rakk yi jigéen yoo xamante ne moom Aboubacar ay rakkam lañu woon. Bi maanaam ñoom ñëpp it ay saxaabiyaat lañu woon. Kenn ki mi ngi tudd Ummu Amir, kenn ki mi ngi tudd Qurayba, kenn ki mi ngi tudd bi maanaam Ummu Farwa. Ñii ñëpp ay sëru Aboubacar la woon. Ñoom it Yàlla baaxee na leen ñu dugg ci lislaam am darajay soxba. Waa mbokk yi, xool kër Aboubacar. Ah, ma ne borom këru soxna si muy Asma, bi maanaam kon wax naa la léegi soxna si, wax naa la moom mooy kan, waaye wax naa la ab goroom muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax naa la rakkam ju jigéen muy Aïcha, waaye wax naa la maamam ju góor muy Abu Quhafa, wax naa la maamam ju jigéen moom mooy Umul Xayr muy Salma bint Saxr, wax naa la ay bàjjenam, wax naa la ay bàjjenam. Léegi nag ma ñëw ak yow ci jëkkëram. Kan moo nekkoon jëkkëram? Ñu ne jëkkëram moom mooy ki nga xamante ne mi ngi bokkoon ci darman ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi bokkoon ci ñi sellaloon ànd ak Yonent bi bañ tuddee leen ay xawaari. Ay xawaari noonu la leen tuddee woon, mooy ñoom seen ànd ak Yonent bi dafa nekkoon lu sell, lu set wicc. Yaa ngi dégg, moom mii muy Zubayr ibn Awwaam, ba pare nekk doomu bàjjeni Yonent bi. Moom Zubayr doomu bàjjeni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la, ndax bàjjeni Yonent bi ñuy wax Safiya, Safiya bintu Abdul Muttalib, yaa ngi dégg, mooy yaayu Zubayr ibn Awwaam. Safiya waxoon naa leen ne bi maanaam jigéenu Hamza ibn Abdul Muttalib la. Te Hamza ibn Abdul Muttalib ak Safiya seen ñaay, bi maanaam Safiya ak Hamza seen yaay ak yaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ndey ak baay. Haalatu bintu bi maanaam bi ma Haalatu bintu Wahb moo jur Safiya, moo jur Hamza. Amina bintu Wahb moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci wàllu ndey ñoom ay doomi ndey lañu, waaye ci wàllu baay dañuy nekk bàjjen, bi maanaam ki day nekk bàjjen, kay nekk papa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du da ngeen wax ju baax. Kon nii la mbir mi demee. Léegi nag ba pare moom Zubayr ibn al-Awwam, Zubayr ibn al-Awwam, yaa ngi dégg, moom it ba tey dafa nekk doomu càmmiñu Khadija bintu Xuwaylid, bi maanaam Awwaam Ibnu Xuwaylid. Awwaam Ibnu Xuwaylid moom ak Khadija bintu Xuwaylid ñoo bokk baay. Ba tey moom Zubayr kon Khadija bàjjenam la. Khadija jab soxna Yonent bi la woon, Khadija bàjjenu Zubayr la, Zubayr nekk doomu bàjjenu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga famille bi maanaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaa booy dugg ci saxaaba yi, allahu akbar, boo duggee ci saxaaba yi ni ñu bokkee ak ni ñu jaxasooyee, da ngay gis kéemtaanu Yàlla subhanahu wa taala, kéemtaanu Yàlla ngay gis. Xoolal léegi li ma la wax rek léegi ci Abu Bakr Siddiq, li ma la wax léegi ci Abu Bakr Siddiq, wax la ko léegi ci bokk gi mu bi maanaam moom Abu Bakr ni nu ma tee doomam ji ñuy Asma, ni mu ñëwee bi maanaam bokk ak bi maanaam ki nga xamante ne moom mooy Zubayr, ndax Zubayr moo nekkoon boroom këram. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu ne boroom këru soxna si, ñu ne moom mooy kan? Ñu ne mooy doomu bàjjenu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn la woon tamit moom Zubayr ibn al-Awwam ci ñooñu nga xamante ne ñoom la Yonent bi duutoon baaraam ne leen àjjana ngeen jëm. Ci xadis boobu ma doon wax léegi, muy xadisu Abdurahman ibn Awf boobu, mu Yonent bi doon wax naan Abu Bakrin fi ljanna wa Umaru fi ljanna wa Uthmanu fi ljanna wa Ali ibn Abi Talibin fi ljanna wa Talhatu fi ljanna wa Zubayr fi ljanna. Bi maanaam xadis boobu xadis la boo xamante ñoom fukk ñëpp ñëw nañ ci biir. Ñu ne kon Zubayr ibn Awwam bokk na ci al asharatu al mubasharuna bil janna. Kon soxna si baayam mi ngi bokk ci al asharatu al mubasharuna bil janna, borom këram mi ngi bokk ci al asharatu al mubasharuna bil janna. Waaye tiitar ndax mun naa passé ci lii? Ndax nit mun naa tiitarooti, laa wax, mun naa tiitarooti ba tiitaru tiitar bu toll nii na man maay doomu Aboubacar, man maay gorobu Yonent bi sa salaam, ndax sama rakk bu jigéen la Yonent bi takk, man maay soxna ki nga xamante mooy Zubayr ibn al-Awwam, man sama maam saxaaba la, sama maam bu góor bi jur sama baay saxaaba la, sama maam bu jigéen saxaaba la, saxaabiya la, samay bàjjen ay saxaabiyaat lañu, sama doom saxaaba la, sama goro saxaabiya la. Subhaanallahi alazim. Ñu ne moom boroom këram mooy ki njëkk a bocc jaasi ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala.
Ki njëkk a bocc jaasi ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ñu ne mooy kan? Ñu ne mooy Zubayr ibn al-Awwam. Kañ la loolu amoon? Benn bés ci bés yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa génnoon ci biir Makka. Ndekete boobu yonent bi dafa amoon rendez-vous ak jinne ya ci benn xur ci xuri Makka yi, dem fa di leen di jàngale Alquran. Gaa yi wër yonent bi, gisuñu ko. Ñu wër wër, gisuñu ko. Ñu ne yonent bi kon rey nañ yonent bi, dee na. Information boobu tas ci biir Makka. Zubayr boobu xale bu góor la bu ndaw, mu daal di ne ba seet jaaseem, daal di xuus ci biir Makka di wëri yonent bi sa sallam, ndax nee na moom fu mu daje ku rey yonent bi sa sallam dina ko rey. Waxuma la deret ju mu bokk ak yonent bi ngir ne yonent bi doomu bàjjenam la, waaye jullit la. Te xam ngeen ne bokk na ci suñu mbir mooy kenn suñu dugg mukk lu dul dafa jël yonent bi sa sallam mu gënal ko ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko doomam, gënal ko lépp lu mu am, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, kon moom mooy ki njëkk bocc jaas yi ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Aywa, ñu ne doomam nag, doomu soxna si mooy kan? Ñu ne mooy xalifa ba, mooy Abdallah Ibnu Zubayr, alladi kaana alaman min a'laami al ibadati wal jihad. Moom mi nga xam ne dafa nekkoon mandarga ci mandargay jaamu Yàlla subhanahu wa taala, dafa nekkoon mandarga bu mag ci mandargay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak jihad fi sabilillah. Abdallah Ibnu Zubayr, ku ko xam-xam ne jaamu ko ci Yàlla bu mag la woon, koo xamante ne bu masaana taxaw di julli, su masaana taxaw di julli, picc mun naa ñëw yéeg ci kawam, taxaw ci kawam, yaakaar ne caru garab ci la taxaw, ndax dal gu mu doon dal. Abdullah Ibnu Zubayr nit la woon koo xamante ne ku ñeme woon koor, koor yi gàtt nga la, waaye ku ñeme woon julli guddi la. Moo tax keroog bi ko Xajjaaj reyee ba crucifié ko ca àll ba, woolu yaay ji, fekk na boobu Asma dem na ba silmaxa, mu woolu yaay ji ba mu ñëw, mu ne ko: "Loo wax ci sa doom ji ni ma ko def?" Mu ne ko: "Yàqal nga ko addunaam, yàqal na la sa àllaaxira." Xajjaaj moo ko wax loolu, ne ko: "Li ma def sa doom, loo ci wax?" Yaakaar naa ne ndaw si dafay nekk di jooy ak di salit. Ndaw si ne ko: "Yàqal nga sama doom addunaam, waaye yàqal na la sa àllaaxira." Allahu akbar. Waaw, rey nga koo xamante ne ku ñeme woon julli guddi la, rey nga koo xamante ne ku ñeme woon woo koor yi gàtt nga la, ku ñeme woon jàng Alquran, ku bëggoon Alquran. Waaw, rey nga ko. Mu nga ko. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu ne frère am moom soxna si Asma, ñu ne moom mooy kan? Ñu ne moom mooy Abdallah. Xam ngeen Aboubacar am na doom ju ñuy wax Abdallah. Abdallah ak Asma ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar, Aboubacar mooy seen baay, Qutayla bintu Abdil Uzza mooy seen yaay. Qutayla bintu Abdil Uzza mooy seen yaay. Aboubacar amoon na ñaari soxna ci jaahiliya, am na ñaari soxna ci biir islam. Ñaari soxna yi mu takkoon ci jaahiliya, Qutayla bint Abdul Uzza moomu nga xamante mooy yaayu Asma, mooy yaayu Abdallah, ci la bokkoon, ak Umu Rumaan. Umu Rumaan moom laa wax léegi fi ne turam dëggantaan moom mooy Zeynab bintu Amir. Zeynab bintu Amir ñu ne mooy Umu Rumaan. Umu Rumaan lañ ko la siiwee. Am na ñu ne déedéet, du Umu Rumaan, bi maanaam du Zeynab, waaye Daad la tuddoon. Umu Rumaan moomu nag mooy yaayu Aïcha ak Abdurahman Ibnu Abi Bakr. Waaw, Abubakar bi mu demee Madina, Yàlla def na fa mu takk fa tamit benn soxna bu ñuy wax Habiba. Habiba, waaw, bintu Zayd nu Xaarija. Takk na soxna sos, mu am ak moom benn doom, te doom jooju mi ngi juddu ginnaawam moom Abubakar. Bi Abubakar génnee àdduna lu doom jooju juddu, ñu tuddee ko Umu Kulsum bintu Abi Bakar. Umu Kulsum bintu Abi Bakar. Abubakar takkoon na beneen soxna bu ñuy wax Asma bintu Umays. Asma bintu Umays. Asma bintu Umays moomu moo nekkoon soxnas Jaafar ibn Abi Talibin. Mu àndoon ak Jaafar ibn Abi Talibin, dem na Éthiopie, gàddaay na dem Éthiopie ba ni Yàlla subhaanahu wa taala defee ñu ñibbisi. Xam ngeen ñoom ñu ngi ñibbisi ñoom ci atum Xaybar, muy atum 7 ci gàddaay gi, ci la ñu jógee ñoom Éthiopie ñibbisi, fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ca weer, ay weer ni yu néew, yonent bi daal di takk benn xare jëmee ko Mu'ta. Ki nga xamante mooy Jaafar ak Abdullah ibn Rawaha ak ki nga xamante ne moom mooy Zayd ibn Haritha, ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ñu nekk umaraaya, ñoom ñu dem ñu daal di fay dee.
Soxna si bi nga xamante ne xibaar ba jot nañ ko, ñu xamal na leen ni maanaam borom këram dee na, mu tënj ba foqi, ba mu foqee la ko Ali, la ko Abubakrin takk, Abubakrin Siddiq daal di koy takk. Waaw, Abubakar bi mu génnee àdduna, moom soxna soosu muy Asma bintu Umays moo sang Abubakar, moo sang Abubakar. Foofu tamit ñu jàngee fa ne jigéen mun naa sang borom këram comme góor mun naa sang soxnaam. Bi Abubakar génnee àdduna, mu tënj ba foqi, ci la ko Ali ibn Abi Talib daal di takk. Mu am ak Ali ibn Abi Talib, dégg nga, benn doom. Kon nii la mbir yi demee. Da ngeen wax bu baax. Kon bi maanaam ñu ne moom soxna si, frère am boobu mu bokkaloon ndey ak baay mooy Abdallah. Abdallah moom it mi ngi bokkoon kenn ci saxaaba ya, mi ngi bokkoon tamit ci ñu baax ña. Ñu ne am na frère am bu mu bokkal benn baay, kooku mooy Abdurrahman, nga xamante moo nekkoon moom ak Aïcha ñoo bokkoon ndey ak baay. Moom it mi ngi bokkoon ci jàmbaar ya, mi ngi bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo dàqoon a sànni, maanaam ay tireurs d'élite la ñu woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne wa min ajli zalika qiila laa yujadu fi ayi baytin min buyuti saxaabati arbaa rawaw an annabi sallallahu alayhi wasallam wa kaanu kulluhum saxaaba wa baaduhum waladu baadin illa fi bayti Abi Bakr. Ñu ne moo tax boroom xam-xam ñu ne amul benn kër booy dugg ci këru saxaaba yi, amul benn kër booy dugg ci këru saxaaba yi nga fekk fa ñeenti ñoo xamante ne ñoo bokk solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñenn ñi jëlee ci ñenn ñi ay ahadis yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñenn ñi nekk ay doom ci ñenn ñi, doom yi solo ci seen i baay, seen i baay solo ci seen i frère. Mu ne lu dul ci kër Aboubacar. Kër Aboubacar nga doon fekk ñu naan la hadis bi de baay Aboubacar moo ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomam ju jigéen Aïcha ñëw ne sama baay nee na, wala nga gis bi maanaam doomam ne Abdourahman ne sama baay nee na, wala yu mel noonu. Ndax nee naa la kër Aboubacar këru diine la woon. Ndax Aboubacar bu nekkee jullit, baayu Aboubacar nekk jullit, yaayu Aboubacar nekk jullit, ay jigéenam, xam nga ñu bëri jàpp ñu woon ne Aboubacar am na ay jigéen, am na ay rakk yu jigéen. Aboubacar am na ñetti rakk yu jigéen, Ummu Amir, Ummu Farwa, Qurayba, ñi ñëpp ay rakkam la ñu woon, ñoom ñëpp ay jullit la ñu woon, ñoom ñëpp ay saxaabiya la ñu woon. Aboubacar nekk ab saxaaba, doomam yi ñëw nekk ay saxaaba, ay jigéenam nekk ay saxaaba, ay saxaabiyaat, ay sëtam sax ba ay sëtam. Loolu xam ngeen ne xéewalu Yàlla la, xéewalu Yàlla la. Aywa, ñu ne fa Asma wa abuha wa jadduha wa ibnuha Zubayr arbaatuhum saxaabiyuun. Ñu ne Asma ak baayam muy Aboubacar, yaa ngi dégg, ak maamam ak doomam di Ibnu Zubayr, mu ne ñii ñëpp ay saxaaba lañu radiyallahu anhum. Mu ne fa maada naqulu an tilkum alshajara almubaraka allati xarajat Asma min juduriha wa aashat bayna aghsaniha. Ñu ne kon lan la ñuy waxati ci garab gii nga xamante ne garab gu barkeel la, nga xamante ne ci la Asma génnee, nga xamante ne mi nga génne ca reeni garab googee, moom Asma mu daal di dund ci car yi li nga xamante ne mooy garab googu. Ñu ne Asma mi ngi bokk min asaabiqaati il islam, mi ngi bokk ci njëkkalante woon te njëkk ci l'islam. Ñu ne wulidat Asma radiallahu anha bi Makka qabla alhijrati annabawiya bi 27 sana. Ñu ne moom Asma juddu na lu jiitu yonent bi di gàddaay, juddu na ca Makka la juddoo, waaye lu jiitu yonent bi di gàddaay di dem Madina, yaa ngi dégg, lu tolloog 27 at. Bi maanaam moom Asma ak juddoom jiitu na gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tolloog 27 at ak juróom-ñaar, 27 at ak juróom-ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def na Makka ñaata at? Def na ñaata at Makka ñu door koo yónni? Def na 40 at ñu door koo yónni. Mu def 13 at mu door a gàddaay. Mu def 13 at mu door a gàddaay. Kon Asma boo xoolee 13 at yi, 13 at yi boo wàññee ci 40 at yonent yi fee, nga wàññi fa 10 at ak li nga xamante ne moom mooy ñeent, 40 at yële nga wàññi fa 14 at, boole ko ci 13 at yi, mu nekk 27 at. Asma ci la juddu. Waaw, ñu ne wa nashaat fi bayti walidiha, ñu ne mi nga màggee ca néegu waajuram bu góor ba muy as-Siddiq alladi jamaa xisaal alxayri kulliha, Moom Abubakar moom nga xamante ne mboolem jikkoy mbaax, mboolem melokaani mbaax ak njub bi maanaam mi ngi ko dajale. Fa kaana afdal annaasi baada rasulillah. Ñu ne moo tax moom Abubakar mu daal di nekk gën gi bindaafoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi yonent bi jàllee ci xeet wii, Abubakar Siddiq mooy ki gën ci mbindaafoon yi ci xeet wii. Moo xam arab ba, moo xam olof ba, moo xam lu mun ci doon nag, Abubakar mooy ki nga xamante moo ci gën. Ñu ne innahu alladi qaala sallallahu alayhi wa sallam fi xaqihi: ma li ahadin indana yadun illa wa qad kaafa'naahu biha illa siddiq, fa inna lahu indana yadan yukaafi'uhu allahu biha yawma alqiyama, wa ma nafaani maalu ahadin qat ma nafaani maalu abi bakrin, walaw kuntu muttaxidan min annaasi xalila lattaxastu aba bakrin xalila, ala wa inna saaxibakum xalilullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon: wa ma li ahadin indana yadun illa wa qad kaafa'naahu biha. Mu ne amul kenn ku ma mës a defal teraanga, amul kenn. Yadd fii firiwul loxo, waaye li muy firi fii mooy teraanga. Waaw, mu ne amul kenn ku ma mës a defal teraanga ci yéen ba ci biti, amul ku ma mës a defal teraanga, mbindaafoon bu ma mës a defal teraanga man Muhammad, lu dul fayantoo naa ak moom teraangaam jooju, lu dul delloo naa ko njukkal ci teraangaam jooju. Mu ne ba mu des Aboubacar. Mu ne Aboubacar rek mooy ki nga xamante ne defal na ma teraanga joo xamante ne man Muhammad lottu naa ci fayantoog moom. Mu ne waaye nag sama borom Yàlla mooy ki ma koy fayal. Waaw, mu ne sama borom Yàlla moo ma koy fayal. Mu ne waat: wa ma nafaani maalu ahadin ma nafaani maalu Abi Bakr. Mu ne alalu kenn si yéen jëriñu ma. Di nga maa bu njëkk bi, maa nafaani boobu, maa bi ma naafiya la. Mu ne amul kenn si yéen ku ma alalam jëriñ ni ma alalu Abu Bakrin jëriñee. Maa bu njëkk bi maa naafiya la, maa bu ñaareel bi maa masdariya la. Amul kenn si yéen koo xamee alalam jëriñ na ma ni ma alalu Abu Bakrin jëriñee. Mu ne man Muhammad, bu ma demoon bay wutub xarit ci yéen, amul kenn ku may jàppub xarit ku dul Abu Bakar. Mu ne waaye nag xam leen ne seen waa ji mooy boppam, moom yonent bi boppam lay wax: alaa wa inna saaxibakum yaani nafsahu. Mu ne xam leen ne seen waa ji mooy man mii Muhammad, man maay xaritu Yàlla, Yàlla mooy sama xarit. Waaw, waaye daal bu ma doon tànn xarit ci yéen, Abubakar mi mooy nekk sama xarit, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne fa aashat Asma fi bayti abiha Siddiq, fa taallamat minhu al axlaaq alsaamiya wa nashaat ala xubbi alfadila. Ñu ne Asma daal dinay dund ci biir këru baayam boobu, mu daal di jànge ci baayam jikko yu kowee, waaye mu daal di màgg ci li nga xamante mooy bëgg ay ngëneel, bëgg mbaax, bëgg ak njub. Fa lamma ashraqat shamsu lislaami ala ardi aljazira, kaana abuha Abu Bakrin awwala man aslama min arrijal. Ñu ne keroog bi jantab lislaam fenkee ci li nga xamante ne mooy suufas jaziratul arab, ñu ne keroog baayam muy Abu Bakr moom bokk na ci ñi njëkk a, wala mooy ki nga xamante mooy ki njëkk a jébbalu, mooy ki njëkk a dugg ci lislaam ci góor ñi. Xam nga boroom xam-xam dañ ne Abu Xanifa dafa wax ne ki njëkk a dugg ci lislaam mooy Abu Bakr. Waaw, ñii ne ki njëkk a dugg ci islaam moom mooy Khadija, ñii ne ki njëkk a dugg ci islam mooy Ali ibn Abi Talib, ñii ne Zayd ibn Abi, bi maanaam Zayd ibn Haritha mooy ki njëkk a dugg ci islam. Abu Hanifa bi mu ñëwee dafa dagale bu wax yooyu yëpp, mu ne waaw, ñi wax loolu wax nañ dëgg de, ñi wax ne Khadija moo njëkk a dugg ci islam wax nañ dëgg, ñi wax ne Aboubacar moo njëkk a dugg ci islam wax nañ dëgg, ñi wax ne Zayd moo njëkk a dugg ci islam wax nañ dëgg, ñi wax ne Ali ibn Abi Talib moo njëkk a dugg ci islam wax nañ dëgg. Waaw, dëgg ñaata dëgg mooy am? Ñaata dëgg am? Du dëgg benn dëgg rek moo war am. Waaye olof yi nag ñoo indi nag dëgg ñett la. Olof yi ñoo ne dëgg ñett la, ñu ne ah ñu mu nekkee ñett, ñu ne sa dëgg ak sama dëgg ak dëgg ci boppam. Noonu la olof yi waxee, nee nañ sa dëgg ak sama dëgg ak dëgg ci boppam. Xam nga booy wax ak man léegi nga wax sa dëgg, ma ne la ah ko goonga maa de, sa dëgg la de, sa dëgg nga wax, waaw sa dëgg nga wax. Ma wax ba pare nga ne ma yow it de goonga maa de, yow it sa dëgg nga wax. Waaye bu ñu bëggee indi goonga tigi nag, bu ñu bëggee indi dëgg dëgg nag, lu ñuy def bu boobaa dañuy jëli waxu Yàlla ja, wa qulil xaqu min rabbikum. Dëgg googu Yàlla bàyyi ko ca Yàlla mooy dëgg.
Léegi nag Abu Hanifa bi mu waxee loolu, gars yi ne ko: ah Abu Hanifa, yow moom sa dëgg yi bëri na de. Léegi yow nii nga waxee mooy lan? Mu leen waaw, def leen ndànk. Dama ne ñi wax ne Aboubacar moo njëkk a gëm yonent bi sa sallam wax nañu dëgg, ndax Aboubacar moo njëkk a gëm ci góor ñi. Kon góor ña catégorie ba mu bokk moo ci njëkk a dugg ci islam. Xadija ñi wax ne moo njëkk a gëm yonent bi sa sallam, ma ne wax nañ dëgg, ndax mooy Xadija moo njëkk a gëm ci jigéen ñi. Kon catégorie ba mu bokk moo ci njëkk a gëm. Ñi wax ne Ali ibn Abi Talib moo njëkk a gëm yonent bi sa sallam, ma ne wax nañ dëgg, ndax Ali ibn Abi Talib moo njëkk a gëm ci xale yi. Ma ne ñi wax ne Zayd moo njëkk a gëm ci yonent bi sa sallam, ma ne ñay wax ca mbaa Yàlla ya, Zayd moo ci njëkk a dugg ci lislaam. Kon wax nañu dëgg. Nii la ko séddale. Loolu moom mooy jam, mooy jamul aqwaal, mooy dajale wax yi. Waaw mbokk yi, ñu ne Abubakar Siddiq mooy ki njëkk a gëm, mooy ki njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki nga xamante ne moo njëkk a dugg ci lislaam ci ñi nga xamante ne ñooy góor ñi. Waaye nag wa min samma faqad aslamat Asma mubakkira, ñu ne ci foofu nag aw Asma moom it dugg na ci lislaam teel. Wa kaanat min assaabiqaati ila lislaam, mu bokk ca ña njëkkalante woon te njëkk ci lislaam. Wa kaana raqmuha fi sijilli alxaafilati al imaniya athamina achar. Ñu ne boo xoolee liste ba, bu ñu xoolee registre ba ña njëkk a dugg ci lislaam, da ngay fekk kon turu bi maanaam Asma mooy nekk fukkeel ba ak juróom-ñett. Kon ca 20 ya njëkk a dugg ci islam ci la bokk moom Asma. Mu ne falam yasbiqha ila al islam illa 17 muslim. Ñu ne 17 jullit ñoo ko njëkk a dugg ci islam, bi maanaam 17 jullit ñoo jiitu Asma bi maanaam ci islam. Fa kaanat bi dalika min alladina qala taala fi xaqihim: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Suñu borom Yàlla dafa ne wasaabiquuna al awwaluun, ña njëkkalante woon te njëkk. Boo ne asaabiquun ba pare ne al awwaluun, suñ la ne woon firi ko, noo koy firi? Asaabiquun mooy ña njëkkalante woon, al awwaluun mooy ña njëkk ña. Mu ne wasaabiquuna al awwaluun, ña njëkkalante woon te njëkk nag, minal muhajirin, te bokk ca ña gàddaayoon, bokk ca muhaajiruun ña, mooy ña gàddaay, ñu dëkke woon Màkka te gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jaral leen lépp. Wal ansaar, ak waa ansaar yi nga xamante ne ñoom it ba ñu déggee woote ba dem nañu dégg dugal dugg ci lislaam ba pare nag daa ñu préparé pour na yonent bi ñëw Madina dëkk fi ñoom. Mu ne walladina tabauhum, ak gaa yi nga xamante ñoo leen topp. Kon jullit yi ñetti xaaj dong lañu, jullit ñi ñetti xaaj dong lañu. Fexeel nag ba bokk ci benn si yii. Ma ne ñaar yi moom raw na la, waaye fexeel bu ñetteel bi moom bu mu la raw mukk. Nga ne ma lan? Ma ne la ñaari raw nañ la, dootoo leen dabati, jàll nañu, jeex nañu takk. Waaye bu mujj bi moom fexeel ba bokk ci. Ma ne la ñaari laa raw mooy lan? Wa saabiquuna al awwaluuna min al muhajirin. Ana ñu? Ana fu ñu amati? Muhajirin fu ñu amati? Dem nañu. Wal ansaar ana ñu? Fu ñu amati? Dem nañu. Ma ne walladina tabauhum nag bu mu la rëcc, walladina tabauhum bi ihsaan mooy gaa ya nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñooña cik rafetal, cik mbaax, cik ragal Yàlla. Waaw, radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, wa radu anhu, te ñoom it gërëm nañu Yàlla. Wa aadda lahum jannatin tajri taxta al anhaar, Yàlla parel na leen ay ajjana yoo xamante ne dana daw ca suufi ajjana ya ay dex, bi maanaam sa suufi ajjana ay dex, xaalidina fiha, ñuy way sax foofa abadan ba faw ba abadan daiman dappet, dootuñu génnati. Ajjana amul dugg génn, ajjana amul dugg génn. Sawara nag am na dugg génn, waaye ajjana moom amul dugg génn. Ajjana moom ku xas a dugg foofu xaalidina bi maanaam fiiha, da ngay sax foofu rek. Waaw, sawara rek dafay dugg génn moom mooy ña nga xamante ne usaatul muwahhidin yaag ña nga xamante ne suñu yërmande borom subhanahu wa taala dabi na leen foofa, yonent bi sa borom bi soo sëq leen génn leen ci biir foofa, daal di leen jaarale ci nahrul xayaat, bi maanaam daal di leen dugale ajjana. Ñu ne zalika al fawzul azim, loolu moom mooy texe gu màgg, texe gu màgg. Kon texe gu màgg ga Yàlla defal na ko ñi nga xamante ne moom mooy gaa yu baax yooyu, muy sahabatu rasulillah. Ñu ne kon tatazawwaju rajulan min al asharati al mubashirina bil janna. Ñu ne soxna si mi ngi sëy ak benn waay boo xamante ne mi ngi bokk ci fukk yooyu nga xamante ne ñoom lañu bëggale woon ajana. Ñu ne wa shaa alxaqu jalla wa ala an yatazawaja Asma rajul min ahli min al asharati al mubashirina bil janna, ala huwa Zubayr ibn al Awwam xawaari rasulillah.
Ñu ne soob na suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne mooy ki tedd te màgg, Asma am ku ko takk ci góor yooyu nga xamante ne ñoom ñooy al asharatul mubashiruna bil janna, kenn si ñoom daal di koy takk. Kooku moom mooy Zubayr ibn al-Awwam nga xamante ni bokkoon ci darmaan ko yonent bi sa sallam, mooy ñi nga xamante ne seenu ànd ak yonent bi sa sallam dafa nekkoon lu set wicc, lu amul benn gàkk-gàkk, bañ tuddee leen xawaari. Wa kaana faqiran walakin xasbuhu annahu muminun billahi jalla wa ala. Faqir la woon moom Zubayr, ku ñàkk la woon, amul woon, waaw, amul woon, waaye nag suñu borom Yàlla doy na ko, suñu borom Yàlla doy na ko, waaye suñu borom Yàlla def na ko mu nekk koo xamante ne mooy mu nekk ku gëm, wala bi maanaam ñu ne doy na ko rek moom Zubayr ak li muy ñàkk-ñàkk yépp doy na ko mu nekk ku gëm borom bi subhanahu wa taala. Dama ne ku xës a gëm borom bi subhanahu wa taala loo ñàkkati? Ah, ku xës a gëm Yàlla subhanahu wa taala lan nga ñàkkati? Te xam nga li ñu tànnaloo woon ci booy may sa doom, ñaari mbir dong la ñu waxoon. Yow ku góor ki ñaari mbir lañ la waxoon, bu nekkee jigéen nag may nañ la ba ñeenti mbir, waaye góor moom ñaari mbir dong la ñu wax ne bu ñëwee ci yow nga gis ko ci moom, bu la ñaanee jabar may ko. Iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Boroom diine bu ñëwee ci yow, boroom jikko yu rafet bu ñëwee ci yow, ku am diine nga gërëm diineem, mu am jikko yu rafet nga gërëm jikkoom yooya, bu la ñaanee jabar may ko. Ñun nag léegi seetatuñ loolu de, xam nga lu ñuy seet? Kii lu mu doon, lu muy liggéey, ndax am na kër, ndax am na oto. Waaw, moo tax nag képp ku ciy labat, ku Yàlla subhaanahu wa taala defal nga am tuuti, booy labat fexeel ka ngay labat bu mu la gisee mukk mbubb mu rafet. Ka ngay labat fexeel bu sol mbubb mu rafet dem ci këram, waaye fexeel bu fa gaaree oto, nga xool ndax labat gi ngay labat bi maanaam ndax sincère na wala sincère wu. Waaye bu gisee boo ñëwee chaque jour yaa ngi sol ay gesner, saa soo kii yaa ngi gaare oto, oto bi ngay gaare tey ak oto ba ngay gaare ëllëg bokkul. Bu boobaa mën na laa bëgg-bëgg lu bëgg la, ndax alal ja bu ñëwee ne fekku fa loola, bu boobaa fitna daal di jóg. Waaye boo ñëwee ak say sagar woon ko ne ko man de man aw ma, waaye nag wax dëgg Yàlla bëgg naa la, donte kon am nga sax, bu la bëggee ci loolu, bu ñëwoon tey nga won ko ak ñàkk goo xamante ne ñàkk gu fës, du ko yëngal, ndax dalaa bëggoon. Ah, waaye tey mbokk yi, dërëm ak bi maanaam topp wàllu aada indil nañu tey fitna yoo xamante ne tey mooy li ngay gis rek tey mu nekk loo xamante ne lu aw xewit la. Bu nit ki ñëwee ñu ne du ma ko may, du ma may kii sama doom, li mu doon nangam la. Te ab américain bu jógee woon fële, américain noir bu jógee woon fële ñëw ñaan si la sa doom nga may ko ko. La nga doon daw fii kay mi ngi fee ci américain bi, américain noir bi li mu doon du jaam. Kooku kay mooy jaam pire, moom mi ñu jàppoon maamam yóbbu ko Amérique jaayi ko foofu mu nekk jaam. Kon boo ne dama may sama doom jaam kay, nga gis américain noir kay bu ñëwee nga ne ko uu li ma doon daw fii lay daw fee. Ay yow boo dawee ne man du ma may sama doom man nangam, te yow bu américain noir bi jógee fee ñëw ñaan la sa doom nga may ko, bu tubaab bi jógee France ñëw fii ñaan la sa doom nga may ko, ngir na lan? Bi maanaam am na xaalis. Waaw, xaalis lañuy, nit ñi xaalis lañuy jaamu. Waaw, la ma waxoon rek ca wax ja mooy man waaru naa jamono ji kenn doylootul Yàlla, ñëpp xaalis la ñuy jaamu, lii de ay la. Ah, kenn doylootul Yàlla, wala ñu ko doyloo ñu néew la. Waaw, ñu bëri nag xaalis la ñuy jaamu, ma ne lii de ay la. Ñu bëri xaalis la ñuy jaamu, kon nag lii de ay la. Arab ba dafa ne ma man kaana yamliku dirhamayni taallamat shafataahu anwaa alkalaami fa qaala. Koo xamante ne am nga ñaar dërëm, da ngay daal di changer sa waxin, changer sa fréquentation, ni ngay changer colka, ni ngay changer ki, noonu ngay changer ci lépp, ndax rek yor nga. Ah, seeta rek. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, may ñu ak doylu. Comme mbokk yi, incha allahu taala dañu daal di taxaw ak yéen foofu, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Incha allah ci ay bis bi di ñëw ñu daal di continuer ak yéen li des ci dundu soxna su baax soosu muy Asma bint Abi Bakr. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla gërëm ko, gërëm mboolem saxaaba yonent bi sallam, waaye Yàlla boole ñu ci ña nga xamante dañuy wax ne ëllëg ana ñu soppante woon te Yàlla tax, te ñun sopp nañ saxaaba yonent bi sallam, yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñee di wax naan ana ñu soppante woon te Yàlla tax, yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayr.